Aywa, kon mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen di siyaare bu baax, di wax bu leen ñu fàtte ci ñaan. Audio bi bu amee ngelaw lu bari baal leen ma, dama ne ci yoon jëm kër gi, léegi ma yegg. Su ko defee kon ñu dalal Cheikh Aboubacry ci silsila bi nga xam ne mooy dars yi nga xam ne mënta ñàkk. Su ko defee tey nekk juróom benneelu jotaay bi incha allah. Gannaaw ba nga xam ne nag démb dafa tàngal ceeb rek, démb indiwul lu bees, daa tàngal ceeb lam indi woon barki démb la indiwaat. Su ko defee tey ñu teewlu ko ba xam lan lay indi tey incha allah. Tey nekk nag juróom benneelu jotaay bi. Ñu ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp, barakallahu fikum.
الصوفية TV.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد عين الحق التي تتجلى منها عروش الحقائق، الفاتح لما أغلق بلا شك، والخاتم لما سبق بلا ريب، ناصر الحق بالحق بلا نزاع، والهادي إلى صراط الله المستقيم بلا جدال، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضا الله الخالد عن القطب المكتوم والبرزخ المختوم مولانا أبي العباس أحمد التجاني، أحله الله دار التهاني وسقانا من فيضه بأعظم الأواني. Mbokki, waqul jaa alxaq wa zahaqa albaatil inna albaatila kaana zahuqa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi dellu siwaat ci duruusun la budda minha. Ñu ngi nekkoon ci tawassul, tey ñu nekk ci sun bindu juróom-benneel. Sëriñ Jibril mi ngi naan bindu démb ba dañoo tàngalaat, waaye fekk kay tàngalaatuñ, ndax bindub ñeenteel ba daf doon jàngale tawassul ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamono bi muy dund ci kaw suuf. Bindu juróomeel bi ñëw di jàngale tawassul ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw bu mu wuyjee boroomam, ci jëmmi tawassul ba nga xam ne moom lañ defe woon, moom la jàngale woon, moom la jàngaloon ama ba. Gannaaw ga keneen am beneen soxla bu bokkul ak soxla Yàlla delloo la say bët, mu def ko gannaaw yonant bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon boo comprendre bu baax da ngay xam ne ñaari bind yi bokkuñu fu ñuy waxee. Waaw, ba tey génnaguñ tawassul. Tawassul boobu nag bu la neexee nga tudde ko bii ñuy tudd nii, bu la neexee nga tudde ko istigaatha, bu la neexee nga tudde ko tawassul, bu mu ci loo ko ci tudde baax na. Waaw, loo ko ci tudde rek baax na. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy dund nga ñëw diis ko soxla, ak mu nekk ci bàmmeelam nga ñëw diis ko soxla, benn la, amul lenn lu leen teqale, benn la. Ndax yonent yi salawaatullahi wa salaamuhu alayhim ajmain ñi ngi dund ci seen bàmmeel yi, loolu yonent bi moo ko wax. Comme ñun ni ñu jàppee néew, yonent yi meluñu noonu. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo ñëwee fi moom wax ak moom ca jamono ba muy dund mu dégg la, boo ko fekkee ci bàmmeelam itam wax ak moom mu dégg la. Tey dañuy ñëw ci benn asar bu am solo moom itam, waaye comme niñ leen ko miinale mooy dañuy dellu ci waxi boroom xam-xam yi ci asar bi, su ko defee mu gën a leer. Al imaamul Bayhaqi, al xaafiz Abu Bakr al Bayhaqi dafa nettali benn asar wax ne axbarana Abu Nasr Ibnu Qatada wa Abu Bakr al Farisi qaala xaddathana Abu Abu Umar bnu Matr xaddathana Ibrahim bnu Ali adduhli xaddathana Yaxya bnu Yaxya xaddathana Abu Muawiya an al Acmash an Abi Salih an Malik qaal asaaba annaasa qaxtun fi zamani Umar bni alxataab, asaaba annaasa qaxtun fi zamani Umar bni alxataab, fa jaa rajulun ila qabri nnabi sallallahu alayhi wa sallam fa qaal: ya rasulallah, istasqi li qawmik, istasqi llaha li ummatik, fa innahum qad halaku. Fa ataahu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fi lmanaam fa qaal: iti Umar fa aqri'hu minni salaam wa axbirhum annahum musquun wa qul lahu alayka bilkays alkays. Fa ata rajul fa axbara Umar fa qaal: ya rab, ma aalu illa ma ajaztu anhu. Ñu ngi jéglu bu baax ci xaw a guddal googu. Alxaafiz Abu Bakr al Bayhaqi dafa nettali benn asar, tudd sanad bi ba noppi wax ni dafa am bekkoor bu amoon, maral wu amoon ca Madinatul Munawwara. Nee na am benn waay bu ñëw ci bàmmeelu yonant bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: yaa rasulallah, ee yow yonant bi Yàlla bi, istasqi llaha li ummatik, baaw naanalal sa xeet wi, fa innahum qad halaku, ndax ñoom kat alku nañ ndax ñàkk ndox. Baaw naanal leen mooy ñaanal leen Yàlla, Yàlla wàcceel leen taw. Waa ji bi mu waxee loolu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu ko ci ay nelawam ne ko: demal ci Umar ibnul Xataab nga nuyul ma ko te nga xamal ko ne ko taw baa ngi ñëw, Yàlla dina leen indil taw. Fa aqri'hu minni salaam wa axbirhum annahum musquun, nga xamal leen ne Yàlla dana leen nàndal, dana leen indil taw bi ngeen di laaj. Te nga wax Umar ibnul Xataab ne ko na bàyyi xel bu baax a baax a baax. Bi mu ñëwee wax ko Umar ibnul Xataab, Umar ibnul Xataab wax ne: yaa rab, ma alu illa ma ajaztu anhu, yow sama boroom, duma gàttañ lu ci def dara lu mu tële, lu baax daal lu ma ci deful lu ma tële la, waaw, duma gàttañ lu ci def dara. Kon ñu gis foofu ne bu ñu demee ba maral wi tar, bu ñu demee ba maral wi tar te fekkul yonent bi di dund sallallahu alayhi wa sallam, dafa am ku jóg dem ca bàmmeelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: baaw naanalal sa xeet wi ndax maral wi sonal na leen, alku nañ. Yonent bi feeñu kooku ci ay nelawam ne ko: Yàlla dana leen indil taw, demal ci Umar ibnul Xataab nga nuyul ma ko te nga waxal ma ko nangam ak nangam. Léegi nag foofu benn waaye day ñëw na déedéet, jullit ñi buñ masaan bekkoor dañuy, buñ masaan maral dañuy def julli mbaaw. Waaw, julli mbaaw benn xeet la ci xeetu mbaaw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxaw na di xutba, am ku ñëw ne ko ñaanal mu taw, jur gaa ngi alku. Fa mu doon xutba fa la ñaane. Loolu ba tey mbaaw la. Noonu ko kooku fekke fa mu doon xutba mbaawlu ko, noonu la kii fekke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca bàmmeelam ba mbaawlu ko. Yonent bi moom xam nañ ne moomul taw bi, defaru ko itam, tey du moo koy wàccee, waaye sañ naa ñaan boroomam. Te ñoom nekk ci seen bàmmeel yi du tere ñuy ñaan. Loolu moom wér na ci hadis. Waaw, loolu wér na ci hadis. Mu des nag asar bi ñu nettali, kon ñu topp ko. Alxaafiz Abu Bakr al Bayhaqi bi mu ko nettalee ba noppi dafa wax ne: wa hada isnaadun saxiix. Mu ne isnaad bii mu indi ci asar bi isnaad bu wér la, te mooy axbarana Abu Nasr bnu Qatada wa Abu Bakr alfarisi xaddathana Abu Umar bnu Matr xaddathana Ibrahim bnu Ali adduhli xaddathana Yaxya bnu Yaxya xaddathana Abu Muawiya an al Amash an Abi Salih an Malik Nee na wa hada isnaadun saxiix. Al Bayhaqi nee na isnaad boobu isnaad bu wér la. Naka noonu la ko Ibnu Xajar al Asqalaani nettalee moom itam ci Fathul Baari, wax ne wa rawa Ibnu Abi Shayba bi isnaadin saxiix qaala xaddathana Abu Muawiya an al A'mash an Abi Salih Assammaan an Malik ad-Daar wa kaana xaazina Umar qaala asaaba annaasa qaxtun, asaaba annaasa qaxtun fi zamani Umar ibn al-Xattaab radiyallahu anhu. Bana wax ja jeex. Ibnu Xajar wax ne isnaaduhu saxiix, moom itam asar bi isnaadam bi lu wér la, isnaad bi lu wér la. Kon ñu bàyyi xel ne Ibnu Xajar indi na ko ci Fathul Baari, wax ne isnaad bi lu wér la, waaye naka noonu indi na ko itam ci Albidaayatu wan Nihaaya. Kon boo amee seetlu, yaa ngi gis ne maa ngi tudd ay ngënk ci ilmul xadis yoo xam ne ñi ngi topp asar bi di ko wéral. Tuddal naa la Alxaafiz Abu Bakr al Bayhaqi, tuddal naa la Alxaafiz Ibnu Xajar al Asqalaani, naka noonu Ibnu Kathir moom itam indi na asar bi ci Musnadul Faaruq. Ba mu ko indee ba noppi wax ne isnaaduhu jayyidun qawi. Defe naa mënoon na maa yem foofu. Kon asar bi luñ ci laam-laameeti, yaakaar naa ni ci wér naag wérul moom, yaakaar naa ne amatul. Ibnu Kathir wax na ci Musnadul Faaruq ci asar bi, wax ne isnaaduhu jayyidun qawi, ne isnaad bu baax la, bu dëgër. Te noonu mu ko tasxiixe, noonu la ko al Qastalaani tasxiixe moom itam ci Almawaahibul Laduniya, indi na fa asar bi ba mu noppee wax ne isnaaduhu saxiix. Kadalik alxaafiz almuhaddis Alxumaari moom itam indi na ko ci Arraddul Muxkam, wéral ko fa moom itam. Kon defe naa ne ku amoon ay niiri sikk sàkk, yaakaar naa ne niiri sikk sàkk yépp wuri na ci mbirum asar bi wér na am wérul. Ak yeneeni boroomi xam-xam yoo xam ne indi nañ asar bi ci seeni téere, doonte le taxawuñ tasxiix ko, waaye jamuñu ko, waaye jëmmi indi giñ ko indi ba noppi noppi ca, loolu tegtal la ci ne ñoom dañ koo wéyal. Kon boroom xam-xam yi wax ne asar bi wérul, bu fekkee am na ñumu, presque man li ma ci xam laa wax nag, xëy na keneen xam leneen, mais li ma ci xam ci ñi wax wérul mooy ñi mujj a ñëw 1902, 1999, mooy Albani. Mais ngënk yu mag yi ma la wax yépp di ay kàngam yu mag ci ilmul xadis, dañ koo wéral. Al imaamul Bayhaqi wéral na ko, alxaafiz Ibnu Xajar al Asqalaani wéral na ko, demal ci Fathul Baari, demal ci Albidayatu wan Nihaaya. Ibnu Kathir, alxaafiz Ibnu Kathir ci Musnadul Faaruq wéral na ko, ndax isnaaduhu jayyidun qawi, loolu tasxiix la. Alqastalaani ci Almawaahibul Laduniya moom itam wéral na ko, alxaafizul Xumaari ci Arraddul Muxkam wéral na ko. Ñi nga xam ne nag indi nañ ko ci seeni téere mooy Ibnu Jarir at-Tabari indi na ko ci taarixam, indi ko ci beneen isnaad bu bokkul ak isnaad bi, waaye jamu ko fenn, du mat ba du isnaad ba. Alxaafiz Ibnu Abdul Barr al-Maliki indi na ko ci téeréem Listiaab, jamu ko fenn. Abu Ya'la al-Qazwini moom itam indi na ko ci Irshad, jamu ko fenn. Léegi ñan ñoo wax xadis bi, asar bi wérul? Bu amee ñu ko wax, ñooñu ñumu ak ci jan jamono lañ ñëw, ñooñu ñumu? Kon asar la boo xam ni Kenn amul foo koy duute baaraam. Amma jëmmi ñiy wax naan saxaaba yi buñ masaan bekkoor dañuy def julli mbaaw, mas nañoo bekkoor kay te defuñu julli mbaaw, dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sàkku ci moom ñaan, def ci moom tawassul. Loolu saxaaba yi doon nañ ko def, daan nañ soxla taw def loolu, dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sàkku ci moom mu def ñaan, mu mbaawal leen. Mbaaw mooy ñaan, ñaan am ndox, ñaan taw, loolu mooy mbaaw. Kon loolu leer na. Kon benn tomba ngoog ci ñi nga xam ne dañ koy wéradil, dañoo wax ne asar bi wérul, di wax ne saxaaba yu daawuñu mbaawee noonu, loo boobu moom deñ na, boobu lënd jargoñ la, boobu deñ na. Mu des ñu ne maliku daar, maliku daar majhul la. Ñu ne déet, maliku daar mënul nekk majhul, ndax Ibnu Saad tarjamaal na ko, boole ko ci at-tabaqatul ula min at-tabi'in, parce que dañuy bëgg wax ne majhulul xaal la. Ñu ne majhulul xaal itam mënu koo nekk, ndax Umar ibnul Xataab moom la dénkoon lu aju woon ci wàllu du moom, maanaam bu doon tey nuñ koy waxee aminu sunduqil maal, nuñ koy waxee trésorier bi nga xam ne moo yor wàllu, moom la ñuy dénk alal ji, di ko dénk dund bi. Umar ibnul Xataab radiallahu anhu moom la ko dénkoon maliku daar. Loolu moo tax suñu koy tudde maliku daar. Naka noonu Usmaan Ibnu Affan bi mu ñëwee moom it moom la ko dénkoon. Loolu doy na tawsiq. Tawsiq boobu moo gën a dëgër ñu naan Ibnu Xajar nee na siqa la, Ibnu Kasir nee na siqa la, te amul kenn koo xam ne jarx na ko ci benn anam nag. Du ku ko jarx tuumaal ko alkadib, wala ku ko jarx tuumaal ko lenn, amul kenn ku ko jarx. Loolu moo tax kon bu dee côté maliku daar moom, côté boobu moom bu doon muskila la, dañ naan muskila boobu moom àlliku na, dañ naan muskila boobu àlliku na. Mu des al amash. Al amash ndax foofa gaa yaa ngi fay jafandu di wax ne al amash mudallis la. Bu dee al amash mi nekk ci sanad bi, alxaafiz al zahabi indi na ko ci mizaanul i'tidaal, wax ni al amash yudallis wa rubbama dallasa an daif wala yadri bihi. Mu ne waaye fa man qaala xaddas, fa mata qaala xaddathana fala kalaam, wa mata qaala an tataraqa ilayhi ixtimaalu tadlis illa fi shuyuuxin lahu akthara anhum ka Ibrahim wa ibni Abi Wail wa Abi Salih assammaan, fa inna riwaayatahu an hada sinf maxmulatun ala al-ittisaal. Def naa wax jooju leer na. Wax na ni al amash dana def tadlis, loolu kenn werante wu ko. Al amash dana def tadlis. Ñu ne kuy def tadlis nag fépp tuddul assamaa wala mu tudd mu wax xaddasana, duñu nangu ne sanad boobu am na littisaal. Mu ne waaye ku mel ne al amash, ñi nga xam ne day soloo ci ñoom lu bari, mu ne lépp lu mu jëlee ci ñoom, même bu, parce que mudallisun siqa la, mu ne même bu jëlee ci ñoom sax, même bu jëlee ci ñoom wax ci baatu an, waxul xaddasana, wax an, nee na sanad boobu muttasil lay doon. Ñu ne ko ci kan ak kan? Az-Zahabi ne bu fekkee dafa jële ci Ibrahim Ibnu Abi Wail, Ibrahim ak Ibnu Abi Wail ak Abu Salih as-Samman. Bii nag ñu ngi ko jëlee ci Abu Salih as-Samman. Kon mushkila moomu Az-Zahabi saafara na ko, saafaraal nañu ko ci mizaanul i'tidaal. Loolu moo tax même Ibnu Hajar al Asqalaani mi la wax ci at Taqrib ne la al Amash mudallis la, terewul ci sanad bi dafa wéral sanad bi nga xam ne al Amash mi ngi ci, ndax dafa jële ci Salih, dafa jële ci Abu Salih as-Sammaan. Abu Salih as-Sammaan mi mu jële ci moom, loolu moo tax mu wéral ko. Ibnu Kathir ñëw moom itam wéral ko, alxaafidul Bayhaqi ñëw wéral ko, almuhaddisul Gumaari ñëw wéral ko. Léegi asar bi bu fekkee am na ñu wax wérul, ñooñu ñu mën nañ tudd seeni tur, ñooñu ñu tudd ñoom. Bu fekkee am na ñu wax wérul, ñooñu nan lañ tudd?
Ñi wax wér na moom ñi ngi nii, ñi ko rotal ci seeni mbinditam ñi ngi nii. Kon ana ñan ñoo wax ne asar bi wérul? Asar boo xam ne kàngam yi dañoo ñëw ne wér na. Waa léegi ku wax wérul, loolu la loo ci mën a déggee, nga déggee ci ne kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dees na tawassul ci moom ci jamono bi muy dund, comme ni ñuy defee tawassul ci moom bu nekkee ci bàmmeelam. Ndax ñaan gi mbokk mi wax ci bàmmeelam ne ko istasqi li ummatik fa innahum qad halaku, ne ko yaa rasulallah, baaw naanalal sa xeet wi ndax alku nañ, marwaa ngi leen di rey. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu ko ne ko taw baa ngi ñëw, demal ci Umar ibnul Xattaab nga nuyul ma ko te nga xamal leen ne fa innahum musquun. Léegi asar bii ana ku wax wérul fu mu dëkk ak nu mu tudd? Waaw, ku wax wérul fu mu dëkk ak nu mu tudd ak fu mu ko teg, gannaaw bi nga xam ne kàngam yu mag yii ñoom wéral nañ ko, ku mel ne alxaafiz Ibnu Kathir ak ku mel ne alxaafiz, te ñoom ñëpp ay xuffaaz lañ, alxaafiz al Bayhaqi ak alxaafiz Ibnu Xajar al Asqalaani. Kon defe naa ne tomb boobu moom jot naa leer. Léegi nag mu des ñu ne waaw, waa jooju ñu wax ne moo demoon ca bàmmeel ba wax loolu, nu mu tudd? Ñu ne loolu xam ka bariwul njariñ ci asar bi, wér naam wérul, xam tur wi nu mu tudd, ndax jokkaloo gi moom am na ba noppi. Waaw, jokkaloo gi am na ba noppi te kàngam yi wéral nañ ko ba noppi. Kon xam turu ka demoon foofa, parce que kooku nekkul ci sanad bi moo tax. Kon lu ñuy wax muttasil la ak munqati la amu fi, parce que ki demoon ci bàmmeel ba kooku moom nekkul ci sanad bi, moom mënula tax sanad bi nekk muttasil, waaye mënula tax itam sanad bi nekk munqati. Waaw, waaye terewul alxaafiz Ibnu Xajar al Asqalaani indi na ko ci Fathul Baari, wax ne saxaabi boobu mi ngi tuddoon, maanaam ki ñëwoon ci bàmmeelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi mooy Bilaal ibnul Xaaris al Muzani, ahadu saxaaba, kenn la ci saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne wa qad rawaa Sayf fi lfutuux anna alladi raa al manaam al madkuur huwa Bilaal ibnul Xaaris al Muzani ahadu saxaaba. Kon defe naa ne wax jooju moom daanaka mën nañ ne féete na boor, ndax sax faf ki ma lay wax ne la xam ko yàqul dara ci wérug asar bi, kooku sax léegi xam nañ ko faf. Kon ñàkk xam kooku moom léegi dootul mushkila, te xam gi itam ci ab xaafis lañ ko jëlee, Ibnu Xajar al Asqalaani. Kon loolu boo ko jëlee boole kook li Ibnu Kathir wax ne ca maarakatul Yamaama jullit ñi seen shi'aar moo doon yaa Muhammada. Ibnu Kathir wax na ko ci albidayatu wan nihaaya ne seen shi'aar ñoom jullit ñi keroog maarakatul Yamaama mooy yaa Muhammada, te booba fekk na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn àdduna. Léegi yaa Muhammada jooju lan la ak lu muy wundu ak luñ ci jublu? Kon ñi doon wax yaa Muhammada ñi ngi ko doon woo sax foo xam ne sax du ca bàmmeel ba faf, xanaa foofoo gën a sori, foofoo gën a sori ki ñëw ba ca bàmmeel ba ne ko yaa rasulallah istasqi li qawmika fa innahum qad halaku. Kon yaakaar naa ne mën nañoo taxawoo foofu ba beneen incha allah. Xam naa sëñ Jibril moom fokk mu ñëw jéem a dugal ay galgalam ak ay caxabalam ak, waaye caxabal bu mën a dugal ak galgal bu mën a dugal na ci boole indil ñu ñi nga xam ne ñoo wax ne asar bi wérul, ñooñu ñumu na ci boole loolu. Waaw, waaye bu mu ñëw rek roof ay galgalam ci ngelaw li noonu rek dem yoonam comme ni mu koy faral di defee. Yal nañu Yàlla defal tawfiq ci barke yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, defal ñu sutura ci daraja yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, ñuy waxtaanewaat lii di ko nettaliwaat ca ala illiyin, ca aljanna yu kawe, Maa annabiyina wa siddiqina wa shuhadaai wa saalihin. Loolu yal nañu ko Yàlla defal bi jaahi sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim.